Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte. Yaakaar naa ni saison bi tëj na, waaye mbëru làmb yi ba tey ku ci nekk ñii ñu ngi ci hivernal yi di préparé wu ouverture saison bi, ndax ouverture saison bi dina nekk ouverture boo xamante ni ouverture bu mucc ayib la, ndax bari na ay xale yoo xamante ne nii nii ñuy wax ak yéen, ay promoteur ñu ngi leen di contacter di négocier seen combat pour fas yéene leen jox avance. Waaye nag fi ñu ñëw ci Thiès, mënuñu fee ñëw ba génn te duñu seet si ki nga xamante ne mooy Laye Gothé, nekk ci rakk Modou Anta bu Thiès. Mais Laye, li ma gën a jaaxal, bari na ci ay combat yoo xamante ne bëri na ko ci làmb. Lan moo tax Laye Gothé carrière làmbam mu bugg ko yemale biir Thiès? Lan moo tax Laye taxaw ba tey ci lancé bi mu taxaw? Loolu yëpp dinañ ci waxtaan moom. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan bi. Laye, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw Baye Djili, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ ab Sakor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall tamit mu yàgg fi. Waaw, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg yëpp, fépp fu kilifa diine nekk ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi quoi. Oui.
Jafe-jafe Thiès ci làmb lan la?
Waaw Baye Djili, Thiès mun naa ni amul jafe-jafe quoi. Waaw, parce que boo xoolee tey jii làmb ji, maanaam am na mbër yu nekk Dakar yoo xamante nii sax bëriwuñu. Kon mën naa ne affaire bi du ay Thiès ak ay yooyu noonu quoi. Waaw, làmb ji maanaam dafa féete boor quoi. Waaw, loolu la rek.
Ah déet, Dakar kay booy yi fa nekk ñëpp a bëre moom, ñëpp a bëre, bëre waat sax laay wax, bëre bëre waat.
Non, bari na bari na bari na boo yoo xamante ni tey jii bëriwuñu, am na ñu bëriwul de.
Ñan la?
Ah, bari na.
Kan?
Bari na, bari na.
Déedéet, ñëpp a bëre, booy yëpp a bëre.
Yow xam nga. Ah, ndaanaan yi dëgg bëriwuñu de. Ah, man mii bëriwuma.
Yow da ngaa boole sa bopp ci ndaanaan.
Bàyyi li yow loolu waroo koo laajte sax, man ndaanaan laa de.
Ah non, déet, man kay damay laaj, waaw, mais ba xam da ngaa boole sa bopp ci ndaanaan.
Ndaanaan laa de ci ñi ma xam. Mais ñi nga xamante nii nag dañuy door a biñ daree suivre làmb yàggul quoi. Ñooñu moom xamuñu ma quoi. Moo tax tey jii nii dañuy jàpp ni man damay toog di wax rek di communiquer affaire yooyu, mais ñi ma xam, Cees waay yi ma xam dëgg, xam nañ ni man ndaanaan pire la, barke Seydina Mohamed.
Mais ndaanaan nga, est-ce que yaa gën a doon ndaanaan xale yi nga xamante ne fi mu toll nii fecceeku nañ, ku mel ne ay Petit Lo, ay Pokola Balde, ah ay Prince mi daan sa mag barki démb, ah yenn xale yi ay Jacob Balde, boo yooyu nga xamante ne fi mu toll nii luqeeku nañ làmb am ci ñoom yaakaar, est-ce que gën nga leen a doon ndaanaan?
Barke Seydina Mohamed maa leen gën a doon ndaanaan.
Ya
Te combat yi ma bëre, combat yu métti yi ma bëre, ñoom bëre wuñ ko.
déet laay
Ñi nga fi lim ñii ñëpp, barke alxuraanu karim, combat yu métti yi ma bëre ak fi ma jaar ak mbapat yi ma bëre ak trophée yi ma jël, jëluñu ko, barke Seydina Mohamed. Mais nag àdduna ku nekk ak sa destin quoi. Xaj na man sama làmb nii la ko Yàlla tudde woon quoi. Parce que amoon naa alir, mais coronavirus bi bi mu ñëwee ci la lu baree bari dagg. Parce que boo xoolee histoire Sénégal bi Covid bi ñëwee, man maa mujjee bëre.
koo mujjee bëreel foofu
Man maa mujjee bëre ñu tëj làmb ji.
fii Thiès?
Daabu Texas laa bëreel. Fekk boobu damaa dem Dakar daan mbay guy gi, daan Tonnerre 2, ñu indiwaat ma Thiès jox ma daa ma daan ko.
Fii Thiès, waaw. Mais yéen daa mel ni fekk si leen dóor leen ngeen di bëre, parce que yéen dafa mel ni mbëru Thiès yi combat boo leen mën a wax dañuy bëgg ñu bëree ko Thiès. Thiès rek yéen daa mel ni biir Thiès daal ngeen bëgg a bëree seen carrière làmb yëpp.
Non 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 non, bul wax loolu bàyyi jili.
Ah déet.
Rëbb kay ca coow la sax, rëbb ca coow la. Mais problème qui se pose mooy ñun sax dañuy am problème mu bëre Thiès, parce que ñun gars yi dañ leen di fekki town di bëreeg ñoom, mais ñoom nanguwuñ ñëw fii pour bëreeg ñun. Koo ni ci Thiès mbër yi ngay gis ñuy de ñu bari biir wi yëpp, koo ni ci Thiès ñemewu la ñëw fii di bëre. Waaw.
Ah déet, Pambay ñëw na fi bëre, nu mu tudd Laay Pythagore ñëw na fi bëre fekk
Non, waaw, ñooñu ñoo fiy ñëw. Comme si que ni xam nga ay Laay Pythagore, ñoom Laay Pythagore boo xoolee maanaam moom daanaka làmb grand frère la ci quoi.
pare moom Laay moom fi mu toll mooy roi wu Thiès. Waaw.
Comprendre nga est-ce que moom pour mu ñëw Thiès loolu du doon problème. Te tamit maanaam boo xoolee moom fii la dëkk quoi, Kër Sega gii la dëkk, moom ñeme na ñëw fii. Mais dama la booy nekk town laa la wax, juddoo fa yaroo fa, kenn ñemewu jee jéggi nii jam ñaajo gii pour ñëw fii fekk ñu fi pour bëreeg ñun.
Comme yan booy limal ñan la am na nag boo yow teg sa bët.
Bari na mooy booy nekk si làmb ji rek, du ma ci lim kenn sax di ko may buzz. Barke sëñ Bamba du ma ci lim kenn parce
Pikine moom ngeen waatee moom
que man samay morom ñoo ngi bëre, bëreewu ma, d'accord, mais maanaam kenn gënu ma ci doon mbër, comprendre nga ma est-ce que kenn ëpp ma ci daray làmb daal, te kenn ëpp ma ci biir wi.
say morom.
Samay morom, mais xaj na bari na, bari na fii.
Ñan la, ñan ñooy sa morom? Ñan ñoo la ëppul bruit? Xanaa du Liss Ndiago de.
Waaw, ñooñu moom maag non maag Liss Ndiago moom maag ñooñu, maag Liss Ndiago.
Déet, ñooñu moom ñoo la ëpp bruit. Ay Talfa, ay ñaabu ndaw, ñooñu moom ñoo la ëpp bruit nag.
Waa déglu ma, maag ñaabu ndaw du photo, maag Liss Ndiago bi ngay wax du photo.
Ah non,
Fii bari na booy yu bëri nii, bari biir yi, maag ñoom duñ photo sax. Su ma taxawee ñu taxaw, du làmb sax.
lu tax du la am?
Non, du làmb, parce que boo ma liiree nii, xool leen, xool leen ñoom, da ngay xam ni ñii maa leen gën a doon mbër. Loolu du làmb.
Da nga am lu booy amul.
Maanaam maa leen gën a doon mbër. Man combat yi ma bëre, combat yi ma bëre génn ci, ñoom munuñu yëngal ñooñu ma daan man.
Noo leen gën a doonee mbër, booy di bëre di daan di prouver.
Est-ce que comprendre nga ma? Day am maanaam ay mbër yoo may limal, bu boobaa loolu affiche lay doon.
Non, yan booy nga bëre ay combat génn ci, mënuñu cee génn? Limal ci booy kan la?
Daman la man mbër yi ma bëreel.
Liss Ndiago ñu mu bëreel ñëpp, Lac Rose fay na ko.
Waaw, d'accord, loolu amul problème.
Lac Rose daa daan sa mag.
Mais est-ce que Lac Rose ba Modou Anta doon bëreel ak Lac Rose bi Liss Ndiago daan, est-ce que benn la?
Waaw, mu Liss Ndiago daan. Ah, tur bi daa changé.
Non, du benn.
Ah, lu tax?
Tur bi changé wul, mais physique bi changé na.
Lan moo changé? Lu ci changé?
Ah, yow xam nga ko, Baye Jili, yow xam nga ko.
Lac Rose Jackson la mujjee daan.
Xam nga ni ba Lac Rose di doon Lac Rose, booyee dañoo ñemee taxaw ci kanamam di ko affronter.
Mais Jackson la mujjee daan, dëpp bëreeg Liss. Ah déet, làmb noonu la de.
Barke Seydina Mohamed, dama la ba Lac Rose di Lac Rose, booyee kenn ñemewu cee taxaw ci kanamu Lac Rose. Kon da leen di fete ñoom ñëpp. Mais xam nga ndog-ndog day am ci làmb quoi. Lac Rose blessure bi moo ko xaw a gàllankoor ak affaire yooyu noonu, moo tax booy ñemee ko sax di ko affronter nii, mais champion la de.
Barki démb dégg nañ ñu ne Liss Ndiago ak Modou Anta, mais ñu bari ci làmb nee nañ loolu du combat, wala boog ñenn ñi am na ñu yëkkati ay kàddu ne loolu du combat. Boo ko déggee, ban gis nga ci am? Ndax ñu ci bare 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 nee nañ.
Non, loolu koy kenn rek a ko wax, du ñenn ñi sax, kenn moo ko wax muy Modou Anta sans frontière. Mais ñëpp dañoo d'accord ni ñoom ñaar war nañ mën a bëre. Moom moo génn ni loolu du làmb. Fi mu ko teg nag laa xamul fan la. Waaw, xawma fu mu ko teg quoi. Nee naa ko loolu noonu yow wax nga ko, mais mënoo koo argumenté parce que amul argument.
Lu tax mënu ko argument?
Loolu amu ci argument.
Mais xalaatam la joxe. Est-ce que amul combat yu dàq combat boobu pour moom, comme Liss Ndiago ak ñu gën a dàq Modou Anta?
Non, xaw ma, xam nga boo bokkee ci benn sculpture, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Yaa ngi may dégg, gis nga da ngay ràcc rek di jëmale sa kanam quoi. Xaj na man loolu laa gis quoi, man sama science loolu la ma jox. Xaj na ñoom am na yeneen combat yuñ bëggal Modou, affaire yooyu noonu, man loolu laa jàpp. Moo tax mu génn ba nit ñi ñëpp wax ba combat bi di waaj a taxaw, nga génn yow ni loolu du làmb. Loolu fan nga ko teg?
Ah, kon combat bi am na ñu ko doon dox.
Comme que moom nag ay waxam am na lu mu mën a yàq, man tamit samay wax am na lu mu mën a défendre. Moo tax ma génn défendre sama mag rek, loolu la rek.
Combat boobu, est-ce que am na ñu ko Modou Anta, Liss Ndiago?
Non, bañ a dox. Am na ñu ci doon wax, am na ñu ci doon wax kay. Loolu làmb la. Yow tey jii nii su làmb waxoon dëgg, yow dañuy wax Liss Ndiago di wax Modou Anta sax. Modou Anta moom génnul benn yoon ni maag Liss Ndiago dañoo war a bëre, parce que bëtam tegu ko ci Liss Ndiago. Moom combat bu xotteeku la bëgg. Comprendre nga est-ce que te moog Liss Ndiago loolu du lu metti. Modou Anta bu préparé ñëw, comprendre nga est-ce que moog Liss Ndiago du combat bu metti quoi.
Mais xale yi ñu bari duñu bëgg Modou Anta. Lu tax ñu bëgg ko? Diop 2 bëgg na Modou Anta de, bañu ko de.
Waaw, parce que Modou moom fi mu toll nii, comprendre nga est-ce que yaa ngi dégg, est-ce que moom mun na may booy sens. Waaw, parce que làmb day am fooy toll, booy nga mën a may sens, comprendre am comme ni Zarko defoon ba ñëwaat après door a affronter tamit say morom pour bëreeg ñoom. Waaw, noonu la demee. Te ñoom ku ci bëreeg Modou Anta, comprendre nga est-ce que parce que palmarès bi Modou Anta def, ñoom booy yooyu ñoom bu ñu leen waxee Modou Anta sax dañoo war a daw sëqatoo ko pour jël ko bëreeg moom. Waaw, parce que ku ci yàlla dimbali ba nga daan Modou Anta day am fu mu lay yóbbu.
Doomu roi bi dañ ko mos a dox ak Modou Anta.
Kan la?
Petit Lo.
Non, Petit Lo ñoom ñoo ci doon wax.
Ñoom ñan? Ñoomi Dakar wala ñoomi guy?
Mooy li ma la wax rek, ñi ci doon wax xam nañ ko, ñoom ñoo ci doon wax.
Yàlla luñ ci wax?
Waaw, te loolu noonu combat boobu noonu man maa ko bañ quoi, man maa ko bañ.
Ah, yow yaa bañ Petit Lo ak Modou Anta. Lu tax nga bañ
Parce que tamit ni nga may gisee nii, Modou sama grand frère la de, mais tamit maanaan ko jëlal mu jël, bàyyil mu bàyyi de.
leen? Yow rakk ji.
Barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Parce que nag yàlla mooy bindi jaam yi te yemalewu leen. Moom mooy loolu. Am na yu bari yoo xamante ni mënu ko quoi, parce que moom Baye Fall la. Mais nag am na rakk ju ko mën a défendre quoi. Parce que gars yi rek boo toogee nii benn instant nii, comprendre nga ma, est-ce que défendre say intérêt dañ la fiy nappaaje, bàyyi la fi dem seen yoon quoi. Ci ñoo xamante ni yow ba ngay doon mbër, yaa ngi may dégg, di yeewu 5 heures du matin di entraîner ji, di contact, di daj ay coono ba am li nga am, ñoom ñu jóge fële yor seen benn micro rek bërki démb ñëw, comprendre nga ma, est-ce que bëgg la diaboliser ak askan weeg yooyu noonu quoi.
Non, mais defal ndànk. Ñooñu noonu yor micro yi ñoo daan défendre Modou Anta. Bàyyi leen, bu ñu waxee lu leen arrangé wul ngeen attaqué ñooñu.
Non, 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 man suñu waxee lu logique
Waaw.
Lu la arrangé mooy lu logique.
Comprendre nga est-ce que du ma Non, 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 lu logique. Xam nga suñu nee Modou Anta ak Liss Ndiago combat la, nga génn ni Modou Anta ak Liss Ndiago du làmb, loolu logiqueul, loolu mënoo ko argumenté.
Mais am na combat bu ko dàq.
Ban combat?
Mu Liss Ndiago Diop 2 moo dàq Modou Anta Liss Ndiago.
Waa combat jeune la quoi. Liss Ndiago ak Diop 2, comprendre nga est-ce que xaj na ñoom ñaar le fait que li tax buggaguñoo bëre, parce que kun ci daan da ngay am problème, li ngay reculer day bari.
Ah waaw, moo dàq wala dàq? Waaw waaw.
Yaa ngi dégg gis ka? Mais bëreeg Modou Anta tey jii, ku ñoom ñooñu ku ci jël Modou Anta daan ko, di nga fi bàyyi sa morom dem.
Yow kan mooy sa adversaire?
Man sama adversaire bari nañ.
Ñan la?
Waa mais Jacob Balde kan moo ko daan bërki démb?
Ñeme woo fa àdduna Pikine, Pikine rek ngeen waat.
Ku ko daan bërki démb?
Jacob Baldé, Caatu Yoff.
Waaw, Caatu Yoof a ko daan. Est-ce que xam nga ni Caatu Yoof man ak moom sama combat ak moom mus na taxaw.
Lu ko yàq?
Abdoulaye Ndiaye ko taxawaloon, ci moom la yàqoo. Moom moo d'accord combat bi ba ci jour bi ñu war a def remise de drapeau bi.
Waaw
Bi ma déparé fii ba toll ci péage bi la ma Abdoulaye Ndiaye woo sama manager ni ko booy bi delloo na avance.
waaw. Kon Caatu Yoff yow rek la ragal ci àdduna, yow rek la ragal ci àdduna.
Est-ce que xam nga ci loolu? Non, moom champion la sax, mais non, champion la moom.
Ah déet, ni nga waxee moo delloo avance.
Ku ne xam na ni moom champion la, mais man damaa gis ni man ñemewu ma quoi.
Oh Poutine, oh Poutine.
Xam nga des fois nag làmb ji, yaa ngi may dégg, gis ka amateur yi mën nañ la di seetaan, ku ñu wax yaag moom, ñu ni amateur yi ni ya kii xanaa daa bëgg kii rey ko, fekk yow mbër mi en fond da ngay xam ni yow mënoo kii quoi, kii arrangé wu la. Loolu day am. Loolu moo tax mbër yi des fois ñuy bañ yenn combat yi jaadu yi. Xam nga Diop ak Liss Ndiago jaadu na, mais am na ci combat bi ci ku mu yàqoo kooku noonu moom, comprendre nga est-ce que mën na xam ni maanaam adversaire bii ñu koy jàll yor na lu ko arrangé wul.
Maanaam
Loolu ñun dañ koy xam quoi, ñun mbëri yooyu mooy yàq combat yu bari, mais supporters yi duñ ko xam. Comprendre nga? Waaw, noonu la affaire yi demee. Jacob Balde moo ngi fi, Caatu yoo fa ko daan.
waaw waaw waaw, d'accord.
Man ma jógee ci Laay Pythagore, na ñëw ñu bëre.
Kan?
Jacob Balde baax na ba ci booy buubaa boobu noonu, bu ñëwee ma may ko sens.
Déet, sañoo ci bu baabu Mali gis nga ni mu def Mbàkke Déet déet déet,
Bu ñëwee waaw dama koy may sens nag, parce que booy maa leen gën a xotteeku 100 000 yoon. Su ñëwee ma may ko sens ñu bëre.
booy bi ndaanaan la de.
Jacob Balde baax na, buubaa baax na, maanaam ku ci ñëw ñu bëre. Waaw, pare naa pour bëre ak ñoom quoi.
Géejawaay amoo fa adversaire?
Géejawaay, booy géejawaay yëpp dama leen a daan. Ma wax la ko tey nag,
Kan ak kan?
ñoom fii lañ doon mbapat see ndigal, dama ko daan ñaari yoon boobu bëreeguma arène.
Non, mbapat moom ak bëre dóor du benn moom.
Non, non, déglu rek.
Non laay waxal leneen rek, mbapat ak bëre dóor.
Non, mbapat ak bëre door du benn, mais mbapat laale bi nga laale ak ñoom mooy tax duñ la ñime, duñ ñimee bëreeg yow.
Foofu moom ndigal nga fa, gàkkoo nga fa, ah Youssou Ndour nga fa.
Gàkku dox nañ suñ combat mu daw. Yaa ngi may dégg, gis ka ndigal baax na, Youssou Ndour baax na, gàkku baax na.
Moom gàkk
Comprendre nga ma est-ce que ñooñu ñëpp baax na, ku ci ñëw ñu bëre. Mais est-ce que ñooñu dinañ ma jël? Parce que ñooñu nag ñoo ma xam.
Géejawaay
Barke Seydina Mohamed, ñooñu ñoo ma xam.
petit ampleur yooyu.
Maanaam suñu waxalee yàlla rek ñoom ñoo ma xam ñoom, parce que bokk nañ géew ba taay. Mais nag booy bees yi nii dañoo jàpp ni man damaa toog di ratatati nii rek di wax. Demeewul noonu de. Man kenn gënumaa doon champion. Xaj na làmb ji moo am ku ma am ndey, ku ma amul ndey rek. Te tamit maa ngi lancé benn appel. Dafa bari maanaam ay amateur comme si que ni da ngay def sa vidéo, comprendre nga, parce que di wax comme si que ni ñu génn naan la yow da ngay wax, da ngay wax, da ngay wax. Mais ñun mbëri, làmb wax la ak bëre.
Dëgg la de,
Mais est-ce que làmb tey jii bu amul woon communication, yaa ngi dégg, est-ce que kenn dina dem stade seetaani?
waaw. Te yow de da ngay wax pour am combat sax.
Waa làmb wax la, wax la nag ak jëf. Ñun bu jëf jotee dañuy taxaw dëgër. Yaa ngi may dégg, 12 combats lañ def, 10 victoires, 2 défaites. Kon ñun ay champion lañ, ñun dañuy wax di jëf.
Macha Allah,
Yaa ngi dégg, mais duñ fi toog nag amuñu combat ba pare te waxuñu. Bu boobaa gars yi dañ lay lem teg la nële ci saako bi, loolu duñ ko def.
macha Allah.
Maa ngi lancé yenn amateurs yi appel rek di leen wax ni mooy loolu noonu. Communication su amul, lan moo tax ñuy tëgg, ñuy def signature contrat?
Communiqué de.
Communiquer. Mais ñun dañ fay mën a nekk, ñun doon ay mbër, takk ngemb, pratiquer làmb, xam làmb ba pare ñun duñu wax. Yaa ngi may dégg, ñeneen di jóge ci àll ba ñu maîtriser wul sax affaire bi di wax, mais ñun ñoo gën a jekk ci wax. Waaw, loolu laa doon lancé appel rek di leen wax ni man.
Macha Allah. Modou Anta barki démb gis nga ko mu ñëw arène nationale. Yaakaar naa ci wàllu mbooloo mu mel ni Modou Anta marqué waat na empreinte am ci làmb. Waaye combat bi nga xamante ne da ko doon def mu nekkoon examen, mu may xale loxo. Xale boobu tey wane na boppam muy Prince bu Pikine. Ban gis-gis nga ci am ci taxawaayu Prince, surtout ak ni mu bëreeg Modou Anta?
Benn affaire laa lay wax.
Waaw.
Xam nga Modou Anta fi mu ne nii booy buñ koy jox damay dégg sax ay commentaire ñu naan Modou Anta Prince moo ko daan. Mais est-ce que xam nga ni Prince mën na daan keneen ku dul Modou Anta?
Déet waay.
Est-ce que xam nga ci loolu? Maanaam dama lay wax quoi, man soxoruma.
Waaw.
Prince daaxuma bëre, ëpp ma doole, gënumaa xotteeku.
Suñ doon bëre tey jii man ak moom fii, barke Seydina Mohamed, ñëpp ay dar seen gémmiñ, parce que benn voyage laa koy def, man maa ko man 100 000 yoon. Yaa ngi may dégg, mais dama ni la Prince mbër la. Comprendre nga ma? Gis nga booy mu bokkal génération yëpp, moo ci gën a doon mbër.
Moom Prince, fan nga gisee mbër mi ci moom ba xam ne kii mbër?
Ma wax la ko tey. Xam nga lan moo tax Prince lambam maanaam mën naa dem ba tëj làmb, parce que Prince maanaam bu jugee di dox dañ naan mbër maa nga nële, mais yeneen booy maanaam seen làmb daa am fu mu yem.
Waaw.
Comprendre nga ma? Est-ce que maanaam matuñu mbër, ay mbërëntaan lañ. Maanaam li Prince mën a am ci làmb, roi des arènes Prince laa la wax. Comprendre nga ma? Est-ce que moo gën a leer maanaam seen roi des arènes Prince bu ko Yàlla defalee jàmm.
Ah, kon ñee dañuy cof te Prince day sëq bu baax.
Prince mën naa bëreeg Tafatine, boo déggee man la mën naa bëreeg Tafatine, àggagul ci Tafatine, mais mën na bëreeg moom parce que yor na gabari bu bëreeg Tafatine, mais yeneen booy yoruñu gabari yu bëreeg Tafatine. Tey jii Prince bu jugee ci combat bi suñ ne mook Tafatine maanaam kenn du ko bañ, parce que yor na gabari bi daal. Prince mbër kaamil la. Nañ bàyyi maanaam naan Modou Anta Prince a ko daan. Prince leen man ñoom ñooñu ñëpp boo leen rangalee Prince da leen di daan. Comprendre nga? Te combat bi dafa am nu mu demee rek, grand bi liñ ko waxoon moom la ñëw teg ko fële, ñëw indi xadar, mais am na nu mu doon bëree mën na génn si combat bi. Te boo xoolee combat Modou Anta ak Prince da ngay xam ni Modou mi dafa décidé, daa pare woon, da koo pare woon pour dóor ko ba mu tëdd. Yaa ngi may dégg, gis que bi ñuy
Daa ñëw pour rayante te combat bi laaju war rayante.
voilà, léegi nag bi ñuy juwaloo moom bi mu dóoree Prince, bi ñuy siggi, bi ñuy juwaloowaat di darante, ci la ko Prince mbëkk R4 bi teppeeku. Bi muy génn nag ak alir Prince wéeru ko comme si que ni ngay génn nga non, loolu mbëkk la, loolu du dóor, parce que yéen gisoo leen maanaam loxo bu fa Prince yëkkati.
Mbëkk wala dóor.
Maanaam bi muy génn boo xoolee maanaam ñun ñi xam làmb xam bëre mbër yi nag ñoo tax may wax quoi, maanaam boo xoolee jël Prince jël bi mu daan Modou Anta erreur la quoi, mais maanaam du doole. Comprendre nga ma? Est-ce que du maanaam loo xamante ni maanaam Prince da koo travaillé, daa ñëw jàpp Modou bëreloo ko daan ko. Boo xoolee dañoo xeex ñu daw mbëkkante ci kaw bi Modou di génn ak alir tànkam tarxis ci saako bi, ci la ko accompagner ni ko nañ dem. Mais li ma la mën a xamal daal mooy Prince mbër la. Nañ bàyyi naan Modou Anta Prince a ko daan. Prince leen man ñoom ñooñu ñëpp moo leen gën a doon mbër 100 000 yoon.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, noonu la demee. Waaw, maa ngi lay jaajëfal yow tamit Baye Djili. Waaw, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis nga fi ma fekk nii, yaa ngi ma fekk ci kër Cheikh Ibra gi. Maa ngi lancé waale appel quoi, fépp fu Baye Fall nekk, liggéey bi chaque dimanche lañ ko woote quoi. Waaw, sëñ Amdi Xari moo daaneel miir bi pour tabaxaat ko, pour Baye Fall yi tabaxaat ko. Fépp fu Baye Fall nekk, comprendre nga ma, est-ce que même soo ñëwul sax soxla nañ ci sa doole quoi. Waa nga ñëw jàpp si liggéey bi quoi. Waaw, noonu la demee. Jaajëf Baye Djili.